Moyul mën naa delluwaat ci mesure yu mag ya mu jotoon a jël bu yëf yi di wéy di yëg comme ni ñu ko nemmee ko ci fan yile. Muy sàkku itam ci ndaw yi nga xamante ne ci vague bi ñoom la jàngoroy coronavirus gën a sonal, ñu bu ñu ko mënee wàññi dem beek dikk bi. Ñu déglu ko.
Feebar bi fii la nekk, kon tabaski jarul nit ñi di fi jógee di dem di lor seeni mbokk. Naree continuer nii mu jógee te defuñu si li ci war, danañu tëjaat nañ ko defee woon, parce que am na fu mbir di fekk di toll ala kulli alin dañuy jël mesures yi nga xam ne moom la ñu war a jël. Loolu moom ak lu mu mënti jar ci jafe-jafe, su fa yeggee daañu ko jël sans aucune hésitation. Il faut que aussi mu leer, soo gisee ñuy bàyyi yëf yi di kii, xam nañ ne metti woon na, waaye suñu bañee yegg si foofu faaw ñu fagaru ba suñu borom mën ñu suturaal ci loolu.
Dégg nañu ko Mansour, bu jaree ñu tëjaat dina tëjaat dëkk bi.
Waaye tëjaguñu, comme tëjaguñu, alhamdulilah. Espérons duñu tëj. Mais bëggoon naa trop ci discours yi bu son excellence mu waxaale ñoom seen responsabilité, ñoom politique yi ci sur le terrain, parce que ñoom wër gi ñu doon wër ak jaxasoo nit ñi, daanaka ci li ñu wax ni mooy tax wopp ji tas. Ñoom ñi nekk ci wàllu politique am nañ ci part de responsabilité bu am solo de, wax dëgg Yàlla. Bon, foofu laa ci yem. Xëy na Yàlla nit ñëpp julli ci jàmm ak salaam, ñëwaat ci jàmm ak salaam.
Paasan, ndax finalement loolu du solution? Gis nañu cas yi ñuy am fan yi moom mësuñu koo am.
Xadi, ma baal ñii seetaan, mais xamal luy seen problème. Du discours bi de. Dafa mel ni damay gént.
Lu tax?
Mais c'est le président qui, il y a 15 jours ou 3 semaines, bu bëree ba bëri 15 jours defe naa, il était au nord. Lu ko jiitu, il était vers la zone centre, le Ferlo moo jumul wala bokk ginnaaw Kaolack, Kaffrine jëm sud bi. C'est pas un problème. Ay mag dañuy waxante dëgg, Xadi. Kenn mënut a wax ba tey du ma gëm ne coronavirus am na. Dama ko gëm, feebar la comme yëpp. Mais li ma la waxoon démb, y a 4 ans, on parlait de grippe d'hiver. Ñi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi xam ne li ñuy wax. Aujourd'hui, les médecins ne parlent plus de cela. Au Sénégal, il y a 4 ans wala 3 ans, dañuy wax siburu. Période bi bu jotee, kër goo dugg day siburu, day grippe. Tey heure bi nii ñu ne non. Combien de personnes sont malades qui préfèrent rester chez eux, naan seen i jar ak seen i xorom polek la ci des tranquille? Et on nous impose un mode d'emploi boo xam ni mooy yëfu nasaraan. Après un discours politique la ñu nekk. Nit ñi dañu war a bouger. Président Macky Sall, ban moment la war a Sénégal dina leen tëj, ak kan lay tëj, ak kan nangu mu tëj ka?
Ñi mu jiite xanaa, ñun ñi mu jiite ndax.
Ñan la jiite? Ñi nga xam ne ñoom lay jël dugal leen ci biir coronavirus. Bu dee corona am na, ñoom ñu ñàkku seen ñaari dose, jël nit ñi dugal leen ci mbir mi. Ñoom bu dee loolu am na, dañoo ñàkku bàyyi nit ñi ci mbir mi. Ñoom dañoo war a démissionner.
Abdoulaye Mbow, ndax nga ne njiitu réew mi dafa doon dajale ay mbooloo yàggul, war naa tax yenn diwaan yi kaay di baree bari ñu mu bañ koo tëj ndax loolu raison boobu kese?
Discours bi, le discours doit être évolutif. Maanaam tolloon nañu jamono joo xam ne ba kaay xaw a di commencer di feeñ, ñu ne président de la République moom moo lancé mbir mi. Waaye itam président de la République nu mu lancé mbir bi, am na ñoo xam ne dañoo bokk ci kujje gi lancé ñoom tam seen mbir. Dajaloo bi président doon dajaloo, ñi nekk ci kujje gi, nekk ci rassemblement yi, ci manifestation yi, ñoom itam dañoo andi li nga xam ne moo di dajaloo. Mais il faut que force reste à l'autorité. Def naa ni boo demee ba mbir menacé sa askan, même bu fekkoon ne da nga defoon, nga gis ni mbir menacé na sa askan, defe naa ni da ngay def marche arrière, waaye jël décision bi nga xam ne mooy tax nga aar sa askan. Te décision bu woon a tax nga aar sa askan mooy la sensibilisation, la communication agressive, wax nit ñi, fàttali leen li nga xam ne mooy artu mbas bi. Waaye itam bu jaree, ndaxam daañu fa mës a yegg, ñaanuñu yeggaat fa, waaye bu jaree ñu yeggaat fa, ñu war ko mën a yeggaat, parce que itam dafa am koo xam ne mooy le président de la République, mooy le chef suprême des armées, mooy am gouvernement, am leneen ak leneen, waaye itam am ay ñoo xam ne seen boo xam-xam dafa màcc ci wàllu wér-gi-yaram, ñu nekk ci comité national de gestion des épidémies. Ñooñoo ñoo koy defal ay recommandations. À partir de ces recommandations, xëy na foofu la ñuy jëlee li nga xam ne moo di décision. Mais li mën a am ba mën a am, il faudra impérativement que le discours soit évolutif. Jamono ji fu ñu war a mën a toll mooy di fàttali nit ñi ni feebar baa ngi fi, nañu gën a moytu par rapport ak li nga xam ne mooy niveau de contamination très élevé.
Abdoulaye Mbow, njiitu réew bi yile kàddu mu ngi ko yëkkati.
Yëkkati ni ki tey ci suba ci cérémonie ba ñu doon amal ngir jébbal ko rapport bu activité comité de suivi bu mise en œuvre opération.